Ñu lay seetaan à travers adduna bi yëpp, rawatina fi suñu gox.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. C'est Malick Diouf, candidat à la mairie de Kër Moussa pour coalition Gox yu Bees. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa adduna bi yëpp, waaye di nuyu particulièrement waa Kër Moussa. Vraiment am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax gannaaw ba ñu voté ba pare, taxaw ak waa Palor TV ak waa Kër Moussa TV, jéem a waxtaan ak ñoom ci élection yi, suñu impression.
Waaw, dañu gis nga ñëw def sa droit, di ko sàkku ci mboolem koo xam ne tey mu ci commune bi. Ñu bëggoon xam rek tey bi nga ko defee pare, li nga yëg.
Voilà, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla. Li ñu waroon def, def nañ ko. Li ñu waroon wax, wax nañ ko. Te vraiment dama am sentiment de satisfaction totale bi ma ñëwee tey en tant que candidat à la mairie de Kër Moussa, fekk fi mobilisation ñoo xamante ni dañoo mel ni man, bëgg a tey commune Kër Moussa ñu décider wala ñu teg fa ñi nga xamante ne ñoom la ñu yaakaar comme leader pour les 5 ans à venir. Sentiment de satisfaction dëggantaan lañ ci am vraiment.
Waaw, tey bi nga duggee ci nu bi voté ba pare, gis nañ tam nga def benn genre visite bu ndaw. Noo gisee liggéey bi fii, ndax lépp jaar na yoon?
Waaw, alhamdulilah. Li ma constaté mooy que tout est en place. Nit ñi ñëw nañu massivement. Dispositif bi nga xamante ne aussi état bi, l'administration territoriale surtout, moo ko fi waroon teg, lépp mëte na. Voilà, à part que yeneen kii yi moo taxoon ma xaw a yéex a vote, yeneen centre yi amoon nañu tuuti jafe-jafe par rapport ak suñu représentant bureau de vote yi. Da ngay am cinq à six centres yoo xam ne suñu représentant yi, bi ñu demee, dañ leen ne gisuñu leen ci liste yi. Il fallait que ma déplacé wu à la sous-préfecture, mais tout est rentré dans l'ordre, réglé nañu lépp, alhamdulilah. Di saluer aussi disponibilité l'adjoint au sous-préfet ak le sous-préfet en ñi nga xamante ne yombal nañu liggéey boobu lool.
Tey looy wax coalition bi nga àndal, macha Allah?
Waaw, li may wax waa coalition bi mooy li ñu yàgg di wax: dañu ànd pour le changement, dañu taxaw pour le changement, te changement boobu ñun la. Le vrai changement pour la commune de Kër Moussa, ñëpp xam nañ ne c'est avec la coalition Gox yu Bees. Gëm nañu nag aussi niñ ko doxalee ak nit ñi wax ak ñoom, dana sotti incha Allah. Tey di leen wax ñu dal, di leen wax ñu am plus de vigilance, waaye di leen wax ñu am plus de détermination pour le changement bi nga xamante ne dañ ci mus a taxaw di ko wax, di ko dox ba mu yegg tey. Vraiment def rek moo ci des, te def boobu vraiment naan ak yar, naan ak teggin, comme nit ñu xamee.
Wax nga ko léegi, naan ak yar, naan ak teggin. Tey looy wax sa mbokk militant yi nga xam ne, sa mbokk candidat yi nga xam ne yéen a bokk ngeen di laaj?
Waaw.
Fair play après.
Dama leen di féliciter d'abord, parce que ku jóg rek dafa jóg pour defar goxam. Yàlla xam na ne amul kenn ci ñoom ku jóg pour yëf mbiru boppam moom kese. Waaye Kër Moussa ñooy tànn, bu ñu sañoon mu doon ñun. Waaye li may wax les autres candidats, leurs militants, leurs sympathisants, mooy que ne 18 heures, 18 heures 0 minute, bureau yi war na tëj. Ku fi wax, ku fi def, ku fi dox loo xamante ne du noonu, yow ak sa mbokk yooyu yéen a fiy des, parce que tey boo xoolee, ñëpp ñibbi nañ seen i dëkk. Koo dem dëkku jàmbur rek, ñu xool la ne fii, ah, yow loo fi wut tey, ndax élection la. Donc nañu xam ne responsabilité bu rëy la bu ñu war a assumer, te buñ koy assumer, dañ ko war a def ci tey, dañ ko war a def ci tal, dañ ko war a def ci yar ak teggin, parce que ñun la suñu biir. Vraiment di leen féliciter, di wax ne gëm nañu ne daal mbir mi dana sotti tey, te bu sottee, waa Kër Moussa dinañu xam ne ñoom ñoo tànn, incha Allah.